Ñëpp di nuyu journalistes yi, di leen jaajëfal, di nuyu suñu parents yi, di nuyu tamit suñu autorité éducative yi. Tey li ñu fi taxoon a daje mooy génn xeex li nga xam ne mooy suñu droit le plus absolu, mooy jàng, parce que xool nañ Sénégal wërngal këpp comme ni ko ñëpp saytoo, te mooy que ni lu tolloog 2 weer a ngi nii jànguñ jàng normal. Liñ bëgg nag mooy état bi mu wax ak professeurs yi ñu mën a delluwaat ci salle yi, parce que ñun dañoo bëgg a jàng. Bac bi tant bac bi léegi tey mu ñëw mois de juin, te suñu programme bi tollagut fenn. Liñ bëgg nag mooy jàng comme école privée yi, parce que mënuñu concevoir ñun ak école privée yi ñu bokk même programme, ñun ñooy def même examen, ñoom ñuy jàng seen programme di avancé, ñun suñu programme avancé wul. Comme nag ni ngeen ko gisee, génn nañ def suñu marche pacifique, sànni wuñu xeer, tojuñ oto, taaluñ pneu, yàquñ benn bien public. Dañoo génn rek wane suñu mécontentement, ndax lépp luñ bëgg mooy delluwaat ci salle yi, parce que mënuñ di ñëw école ñu ñuy wax ay débrayage, ay présence négative. Léegi nag ñun élèves daara yi manko nañ, décrété nañ suñ mot d'ordre. Li ñu bëgg mooy suñ moroomu élèves yi nañ ñu si jàppale, ñoom ñëpp ñu respecté ko. Te mooy bu professeur yi ne ñoom dañuy def cours wàcc 9 heures, ñu bañ a dugg ci salle yi. Dooy wuñ cours une heure de temps dara. Benn slogan lañ am mooy tout ou rien: soit dañuy jàngal semaine bi yëpp, soit ñu bañ ñoo jàngal. Ñu woo suñ mbokk élèves yëpp ñu respecté ñoom loo xam ne mooy mot d'ordre bi. Si gàttal daal, lépp luñ bëgg mooy delluwaat ci salle yi le plus rapidement possible, parce que le bac approche et les programmes ne bougent pas.
Ban tiitaay ngeen ci am?
Ah.
Ban tiitaay ngeen ci am?
Tiitaay bi ñu ci am mooy que ni, comme ni ma ko waxee sànq, muy boo jëlee élève SB ak élève LB ak élève bi nekk classe d'intermédiaire rek, élève bi nekk classe d'examen moo ci am, benn programme bougé wul. Mais nan lañ mën a defee examen juin te suñ programme bi un tiers bi sax demul? Ce qui te ñun ñooy payer les pots yoo xam ne ñun caché wuñ ko. Looloo tax ñu génn wane suñ naqar, ndax dafa doy. 2 mois ngi ni ñoo ngi toog di déglu état, dégguñ mu def benn réaction, te professeurs yi tamit reculé wuñ un pas. Kon loolu suñ toogee di leen seetaan, day mel ñun dañ cee d'accord, alors que ñun élève lépp luñ bëgg mooy dem delluwaat ci salle yi. Tiitaange bi ñu ci am nag mooy suñu programme bañ a pare, ñu dem def bac, ñu génne ñu loo xamante ni bii jànguñu ko. Loolu la ñuy bañ. Loolu mooy ñu tiit.
Ñu gis jàngalekat yi dañoo fas yéene bankaat seen loxo wàcc 9 heures. Ban jàngat ngeen ci def? Ndax da ngeen dugg salle wala da ngeen def abandon?
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi rek, jàngalekat yi am nañ droit décréter seen mot d'ordre ne moom ñoom 9 heures la ñuy wàcc, waaye ñun élèves tamit am nañ droit décréter suñ mot d'ordre ne bu fekkee ñoom 9 heures la ñuy wàcc, ñun tamit duñ dugg ci salle yi. Li ñuy wax élèves daara yëpp mooy suñ ñëwee na ñëpp taxaw, croiser les bras devant les portes des salles, que ni ñun dugguñu, tout ou rien, dugg def cours wàcc 14 heures comme normal, ou bien bañ a dugg def cours. Loolu moom lañ dëgg.